Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilma. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa. Mbokk yi, ànd ak suñu émission bu bees bu tudd Suñu Kër. Mu nekk émission boo xam ne dafay jàngat ay àtte yu jigéenu jullit jagoo. Mbokk yi, jigéen mooy genn wàllu société. Jigéen mooy jur beneen xaaju société bi. Boo xoolee dëgg-dëgg, jigéen mooy société. Jigéen lu jiitu lislaam dañ ko doon jënd di ko jaay. Jigéen lu jiitu lislaam dañ ko doon donn te du donn. Jigéen lu jiitu lislaam su amee borom kër, su faatuwee, moom ku jigéen ki dañuy wax waratul dund, dañ koy taal laq ko. Jigéen lu jiitu lislaam dañ ko doon tere génn. Jigéen lu jiitu lislaam su gisee règle, borom këram da koy daw, da koy sori, bal da koy génnee néeg bi. Bu toggee kenn du lekk, du bokk ak nit ñi fi ñuy ferekante. Jigéen lu jiitu lislaam dañ ko doon tere bu mu fësal xalaatam, bu mu génnee ay idéem. Lu jiitu lislaam dafa doon juddu ñu xañ ko dund, bal dañ ko doon jël suul ko. Loolu yépp ay jaar-jaar la yoo xam ne lu jiitu lislaam jigéen jaar na ci jaar-jaar yooyu. Bi lislaam ñëwee, mu jël jigéen teg ko ci kanamu àdduna, ne jigéen yaay la, jigéen sœur la, jigéen mag bu jigéen la, mag la, raq la, doom la, tànt la, maam la, mboolem liy wër nit ci bàjjen ak yu mel noonu yépp, ku nekk mu jox la àq, jox la wàccuwaay. Kon jigéen boobu dinañ ko jàngat kenn par kenn wala benn par benn ci njàngale lislaam ba gis wàccuwaay bi lislaam.